Ma la saaga. Man sama papa daf ma bis bu la billahi, sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ma waataloon ne ma boo saagaa nit bis boobu wax ma su lu garaaw. Man du ma saaga nit mbër, du ma saaga mbër. Benn jour laa mos a juum saaga mbër, te dama da Yàlla dafa si nag so damaa daal. Billaahi wallaahi, te Dama ko rëccu.
Kan la woon?
Te man saaga bi moo tax ni léeg-léeg di nga ànd ak nit yaakaar ku la bëgg la, mais ndeke ku la jege la mais ku la sori la.
Baax na daal.
Damay foo ak nit nii di foo comme koo rotombel, wallahi ay minuit une heure mooy sol sama ja di dóorante di dóor air bi nii di shadow naan Sa Thiès su ma ko jàppee rek saaga. Man fàtte naa loolu. Léegi boobu jël vidéo dugal ko TikTok.
Ah ok, ah waaw, maa ngi fàttaliku vidéo boobu. Si.
Mu envoyé ma vidéo bi.
Si, yeah.
Bi ma envoyé vidéo bi, guddi googu nelaw ma. Dama ne man juum, man saaga naa. Nii laa ko waxee, saaga naa Sa Thiès. Bi ñu taxawee ma ne ma loolu laa ko njëkk a baalu. Billaahi wallaahi taala, loolu laa ko njëkk a baalu. Avant ñuy bëre dama ne ko baal ma àq, baal ma àq, ndax dama la saaga.
Combat boobu moom dana.
Salaamaaleykum, yaa ngi en direct Lutte TV, mon fils, yaa ngi en direct Lutte TV. Am da bàyyi teel a nelaw ah.
Nelawul.
Da teel a nelaw.
Waaw, mais c'est le Diato là.
La ilaha illallah.
Lak naka mu Papis?
Moussa Ndoye ngi naan de.
Waaw.
Non, man kenn bëggul naan.
Yaa ngi
Dégg leen Papis may ñu retour.
Moussa la dëgg.
Le grand champion.
Direct nii ci Lutte TV, maa yaa ngi si jàmm.
Ndox mi ne mën naa naan lépp.
Waaw, maa ngi waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Oh, la ilaha illallah.
Lac, dañu invité ko nga xamante ne nii jàpp na ni combat bi su yàqoo ci yow la, muy Moussa Ndoye. Ana lan nga ci mën a wax?
Non, combat yàquwul ci man de, man combat du yàqu ci man. Mais balaa loolu, balaa ñuy wax ci loolu lépp, damay nuyu képp ku teew ci plateau bi. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, di nuyu sam père Lamine. Di leen nuyu yow tamit, di nuyu Moussa Ndoye moom toog foofu di wax rek.
Li mu wax de, boo ko déggoon sax tam nga jël moto.
Bachir a ngi fi production, Assane Cissé ak Jamaïcain.
Waaw, Jamaïcain sama waay la, nit ku baax ak noonu Jamaïcain. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Maa di nuyu Bachir. Ah, ak kan nga wax sax noonu?
Assane Cissé.
Assane Cissé.
Sa doom baay.
Grand Assane.
Grand Assane tam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, di nuyu Moussa Ndoye tamit, waaw.
Maa lay fay gaynde.
Moussa Ndoye lu mu fa nekk di wax sax moom, lan lay wax noonu?
Nga jël ma.
Nee na nga jël ko.
Dañu war a bëri maa yow, dama la war a wan.
Bëri.
Dama lay daan.
Ay adversaire ngeen te làmb dafa bëgg combat boobu.
Waaw, loolu du problème moom kay, bu promoteur yi waxee kay pare naa pour jox ko ko.
Man pare naa pour moom te du yàqoo si man.
Muy moom ak ku mu mënti doon ci làmb ji, ak ku mu mënti doon. Ñoom ñëpp tant qu'ils sont.
Ku mënti doon ba mu def général Malika nga xam ne keroog nangul sax tudd sa tur buñ ko naan dafa ne kuy kooku.
Non, waxuma waxu kooku de, s'il te plaît, waxuma waxu kooku.
Déet, mënoo bañ a wax
Man ñi nga xam.
Ah, yow la waat de.
Waxuma.
Premier kon naka sax liet naa daal.
Non, waxuma waxu kooku, man kii toog ci plateau bi di ubbi làmmiñam bu rëy boobu noonu di wax laay wax.
Est-ce que loolu bàyyi ñoom ñaar ñu waxtaan?
Ah waaw, ayca.
Moussa Ndoye, li nga waxoon sànq jaaraat.
Rek rek.
Bu ree.
Yow bu mën a la de, yow waxal li ngay wax rek mën a la.
Li ma la wax daal xam mooy lan.
Waaw.
Man sama wax dem mooy sax ba kam ba ma nuyee fay naa la, mais dama la doo tus, ñëwal ma daal la.
Yow mënoo ma daan nag, yow tamit saa waay.
Yàlla ma tim xam na damay daan, wax ma ko caaxaan, dama lay daan de.
Serigne Babacar Sy, mënoo ma daan.
Waaw, bul waat waaye bul waat, kooku ñoo ko bokk, mais bul waat, dama lay daan.
Non, sérieux, ci kàttanu Yàlla mënoo ma daan, déggoo li ma la.
Mais lamb ji dama la wax man du yàqoo si man.
Dinaa la dóor ba lébu yi mere ma.
Non, lépp yi duñ la mere parce que lépp yi dañuy kontaan sur boobu parce que dañuy jibile.
Yow Moussa Ndoye, yow sama la jàppee.
Lak déggoo li ma la wax de, dama ni yaa ngi dégg.
Moussa Ndoye, yaa yàq sama nelaw yi nii.
Waaw yow waaw yow lak yaa may dégg.
Def kontaan na.
Nee naa la.
Li mooy combat.
Nee naa la si kàttanu Yàlla dama lay daan.
Mën nga daan nag.
Ba nga mën a daan.
Lii doo daan kenn, Moussa Ndoye.
Daan na Alioune Seye de.
Waaw, lamb ji daal man du yàqoo si man. Li ma la mën a wax la ko mooy du yàqoo si man. Kooku moom maa la ko wax, du yàqoo si man de.
Waaw, tam lamb du yàqoo ci man.
Waaw, kon parel man boo paree pare naa.
Muy yow ak keneen ku mu mën doon, lamb du ma sa yàqu.
Non, man moom man ak yow laa wax. Man keneen ku mu ma, mais man ak yow laa la wax. Lamb bi du yàqoo si man.
Ah, yaa wax loolu.
Maa ko wax.
Li ngay wax doo ci dellu ginnaaw de.
Barke rasulillahi du yàqoo si man, barke sëñ Babacar Sy biñ bokk.
Waaw, sëñ Babacar Sy du yàqu ci man tamit de.
Waaw, kon jeex na.
Kon ci promoteur.
Léegi am na loo xamante ne mën ma la ko bañ a laajaale, sa combat ak Prince, lu ko bloqué? Damaa dégg ni combat bi yow laay laaj xaalis bari ah.
Kan?
Sa combat ak Prince dañ koy dox.
Sama combat bi, waaw, ñu ngi koy dox de.
Dégg naa combat bi yaa ko bloqué instant bi de, yaa laaj xaalis bu weex tal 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 tal.
Ah waaw, comme dañoo bëgg jël koo xamante ne neuf combats la fi doon wala 10 combats.
Waaw.
Jox fay mu bëri. Waaw. Yéen dafa mel da ngeen jël Lac de Guiers ak li mu fi def yëpp, parcours bi ngeen jël ko wàcce
Champion nga loolu, wàccee wuñ la kay, promoteur yi la bëgg a wàccee te ñun nanguwuñ ko.
Voilà, kon nag muy noonu nag. Léegi nag comme léegi ñoom dañu bëgg a wàcce, nañ ma fay.
Ñaata nga laaj wala doo wax? Garaaw, bu ko wax, bu ko wax, bu ko wax, garaaw waaye bu ko wax.
Loolu dama la jël.
Dégg naa ko, mais bu ko wax. Non, dégg naa ko, dégg naa li nga laaj.
Waaw, kon jeex na, mu ngi noonu nag, père.
Jaajëf.
Mu ngi noonu, yow ñëpp.
Yéen li ngeen
Yàlla daal def combat bi taxaw.
Amiin.
Man mooy combat ñun, combat NTA yi ñu bëgg ñun.
Kii nee na bëggul boobu, bii la bëgg.
Bii lañ bëgg.
Waaw.
Ba pare nag Moussa.
Assane Cissé nee na bii la bëgg sa digganteeg Moussa Ndoye.
Deux ni muy bëree xam nga ko.
Xam nga la moo tax man sax Moussa Ndoye, lu mu bon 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 bon, am na loo xam ne def na ko ci arène bi.
Waaw, te am na lu mu def géej waay tamit.
Am
Waaw, lu leer laa wax.
Man ku daan Aliou Seye 2 rek.
Waaw.
Lac 2 daf ko.
Dëgg la.
Non, loolu du problème, man bañuma loolu. Man Moussa Ndoye, xam nga ne bëreeg Moussa Ndoye dina ma def, parce que lu mu bon bon am na lu mu fi def. Yaa ngi di yàgg na ci rang bi te dafa war a yëgg ci kaw par force.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, man soxorum. Ñu suñ ñëwee waxtaan ak man, man pare naa pour bëreeg moom. Loolu du problème.
Dëgg la.
Muy moom. Mais nag Moussa Ndoye nag, sincèrement parlé, ñun mbëri ci kaw, du man kese de, ñun mbëri ci kaw dañ ko war a jox loxo.
Dëgg la.
Waaw, dañ ko war a jox loxo mu yëg ci kaw comme ñeneen ñi nga xamante ne ñoo yëgg ci kaw. Mais booy yi nga xam ne dañoo ne ci kaw, dañ ko tane.
Jërëjëf.
Dañ ko tax man moom pare naa. Bu pare rek pare ak ku mu mënti doonaat.
Jërëjëf, jërëjëf Papis, jërëjëf.
Yow ñoo fa.
Jërëjëf. Gars yi nag bëri instant yi dafa mel ñu ngi soo comprendre ni léegi kenn mënu bañ kenn. Seen moo tax ni li ngeen
Non.
Non, combat bi dafa jaadu.
Li ngeen xeex du yomb xeex na.
Du yomb xeex.
Lamb ji mooy sànq li ma doon wax rek.
NTA li ngeen bëgg xeex am ngeen liggéey rek.
Ah, kanaa NTA, man de dama bëgg, est-ce que NTA production du am?
Day am.
Bu NTA production amee nag, li ngeen di xeex ni si ngeen koy mën a xeex.
Incha Allah.
Yéen bu boobaa yéen.
Ci côté ba mu sotti.
Man de wax dëgg dinaa ci ndax war naa dellu expert, dinaa ci waxtaan ak ñoom, ndax lamb kii Moussa Ndoye Lac de Guiers de, man bëgg naa ko.
Bëgg nga ko baal.
Bëgg naa lamb jooju.
Waaw.
Lamb jooju lu mën a tëgg la, da nga koy tëgg renforcer ko.
Waaw.
Da nga koy tëgg renforcer ko.
Waaw.
Mën a nekk la.
Waaw.
Dinaa dem, war naa dem expert.
Combat la.
War naa fa dem incha Allah, moo fa demee dinaa ci waxtaan ak ñoom.
Combat bu neex lay doon.
Combat non, boo ku am sponsor moom, lamb ju jaadu la, lamb ju neex la.
Lamb ju neex la.
Mais nag Moussa delloo ñu Moussa bu yàgg ba, ndax Lac 2 kese du ay jàpp ngeen bu bëggee daan.
Non.
Fi gars yi échoué réussir.
Man moom la ma wax rek laa
Yow gëm nga ni fii li gars yi échoué ci Lac de Guiers.
Man pour man fi gars yi échoué, kii rek moo ko mën a réussir pour man, parce que am na fit bi, am na courage bi. Ñun yàgg nañ ko seetaan quoi. Yàgg nañ ko seetaan.
Am na lu mën a daan Lac de Guiers.
Am na lu mën a daan Lac de Guiers. Buy ñëw dina andi doole, dina andi fula, dina andi fayda.
Mais est-ce que Lac de Guiers kese tamit mooy adversaire?
Mais Bachir, est-ce que waxoon Moussa Ndoye bu yàgg ba?
Non, Moussa Ndoye bii.
Moussa Ndoye bi Bi passé, est-ce que gënul ëpp?
Man gis nga dama la wax leen de. Man instant yii nii laa gën a xajam man.
kii arñi ak Moussa Parce que bii day bëri avec maturité quoi.
Waaw, bii maturité lay def.
Non, parce que xam nga nit ki.
Mais nag ñu ko booleel duñ catégorie.
Non, même gis nga Assane, xoolal, xamul tax. Dafa am lu ma ñàkkoon am ko.
Waaw.
Lan nga ñàkkoon am ko?
Ok.